Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo bi ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokki taalibe yi ñu fi fekk yëpp, di wax ni kuréel gi fi ñëw tey seet si la, ay kuréel la gu dëkk Louga, ay gone yu dëkk Louga doon góorgóorlu ci wàllum feebar bu bees bi xew ci jamono. Ay xale yu dëkk Louga la yu dajaloo, amoon yéene ak yitte ni du ñuy dimbali doomu aadama yi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe ci jamonoy feebar gi nga xamante ni moom lañ toll nii. Bi mu ko defee nag, sunu yéene ci njëlbeen gi mi ngi nekkoon dimbali néew di doole yi. Néew di doole yi ñu saytu woon ci ni daara yi lañ ciy gën a privilégié. Bi Yàlla defee barkaati démb wala démb ci guddi, ñu dégg benn annonce bu sunu mbokk male Abdou Seck def ci wàllum koor gi ak niñ ko doon doxale. Ñu amoon xalaatu ñëw fi jàpp ci liggéey boobu noonu. Comme ñun ci daara yi lañ doon dem directement di fa yóbbu ay ndimbal, ñu jàpp ni que ni comme ren ndogu yi Yàlla def na que ni ci daara yi la ñu am ndigalu ñoom yóbbu ko fa. Ñu xalaatoon ni suñuy ndimbal war nañ ko mën a indi jaarale ko ci ñoom ngir que mu mun a yegg ci daara yi. Loolu moo waral teewaay bi fii. Teewaay bi nag duñ ci ànd ak ay sunu mbokk yi nga xamante ni ñi ngi fii, am na ci ñi nga xamante ni itam ñi ngi bitim réew. Lii nga xamante ni jamono ji moom lañ doon séddale sax, daanaka ay sunuy mbokk yu nekk bitim réew yu tudd Njàmbur Solidarité Diaspora, te kenn ci ñoom ñu ràññee ko ci kër gi lool, muy Bekaay di sa taalibe. Ñoom ñoo ko fàggu woon, yónnee ñu ko. Bu ko defee woote bi lañ dégg rek, te Abdou yaakaar naa ni sax loolu yàgg nañ ci nekk ak moom. Ren nag comme ni noonu nga ko bëggee, ñoom noonu lañ ko tënkee, ñu xalaat ni rek itam daal ñëw jàpp ci niñ ci mëne rek. Te nag di ñaan Yàlla mu bañ yem fii, amaana ëllëg wala gannaaw ëllëg bu ñu amee lu gën a takk, bu soobee Yàlla am nañ yéene ànd jàpp ci. Di jégalu ci kàddu yi, di sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf sëriñ.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki Stop Njàmbur, Stop Corona Virus, yéen seen mbooloo mi nga xamante ni nii moo jóg ngir corona, tur wi mooy ñu jeexal ko ci kàttanu Yàlla bala muy dox ci biir mbindeef yi. Lii ngeen def nii, seen xel ak seen xalaat ak seen vision egg ci am luy riir di ñëw, muy ak daay guy lakk, ngeen wax seen waa kër ni leen jóg leen ci teel daay gi ñu fayle ko fa muy lakke bala moo egsi fii, ndax ak daay kenn du ko seetaan. Lii jëf ju rafet la, jëf ju dëppoog lislaam la it, ndax boo dee seet ci tazawudu sixaar, Sëñ Tuubaa ma nga cay wax ni na ngeen jëfandikoo seen juróom yii balaa seen juróom yee ñëw, na ngeen jëfandikoo seenug wér balaa tawat a ñëw. Kon bu tawat jubsee wala nga dégg ko, jamono bi nga wéree war ngaa kër kër yi ci sag wér ngir fàggu loo xam ne tawat ja du la dal, wala tawat ja lu koy wéral nga fàggu ko teg. Loolu nag lu am solo la, te it loolu waxi Rasulaay sallallahu alayhi wasallam la Sëñ Tuubaa toxal. Te yéen itam jëfandikoo ngeen jëfi xam-xam, ndax xam ngeen ni wolof yi dañoo lim, dañoo wax ni xoddiku ca ba nga lakk leegul. Kon xoddiku moo leen taxoon a jóg. Li fi jot a lakkit ngeen bëgg loola fay, ngeen defaraat gattax gi ak kër gi ba mu jekk, wala ngeen def fi lu dootul lakk. Kon jër ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay. Seen xalaat rafet na lool. Kon lii ngeen tàmbalee ak ñun ci dégg-dégg bu ngeen dégg ñu bëgg a jublu ci daara yi, wutal leen ay ndogu, ndax xam ngeen ni waxtu yi daan yalwaan ak waxtu yi nga xamante ni nii moom la ñu tere ku ko génn, buñ ko seetee day mel ni fii ñu toll yombatu ñoo sarax egg ci ñoom, ñoom itam yombatul ñu jël si ab sarax. Looloo tax nun ñu xalaat ni war nañoo mën a jël dara ci ay ndab di ko yóbbu ci ñi nga xam ne dañuy fanaanoo ay donga, suñ kemtalaay kattan, ngir njàngum Alxuraan mën a wéy, ab yar mën a wéy, ay teggin mën a wéy. Loolu moom moonu ci tax a jóg, te lépp nag liggéey lislaam rek la. Loolu nag Bu nu ko manee wala ñu bëgg ko, Yàlla daa dogal suñ kilifa rëdd aw yoon, am ay xalaat, am pas-pas, ba noppi yamale jullit ñëpp yi, di rafetal jëm ci nit ñëpp, ba kum woo nga wuyu ko, ku ko laaj nga jox ko. Moo tax ñuy woote ci turam, di laajit ci turam, ndax jikkoom moo mel noonu. Jikkoom mooy koo xam ni kenn du xaar sax bam woo la, ñëpp doyloo nañ ko ci seen alal, doyloo ko ci seen i bés, doyloo ko ci seen jëmm, muy sëñ Mahmoudane Mbacké. Waaye yéen itam yàlla na fi Yàlla jëlee corona bi. Bu boobaa stop lu bon ngeen di tudd, lépp lu bon rek ngeen stopé ko bala moo ñëw. Góorgóorlu ci wàllu santé, ndax lu doy waar la. Maa ngi wax bërki démb ni leen social ñi ko gouvernement bi ko tuddee boppam, man de bu ma ko gisoon wala yéen ñi ma gis xeebu ma leen, dinaa leen wax ni surtout association handicapé yi ñetti xaaj lan. Bii handicapé mën naa yóbbu boppam, daa metti rek. Bii ci des dees koy yóbbu, waaye am na bu dul yóbbu boppam duñ ko yóbbu. War ngeen koo luqar ci xool ko, organiser ko, defal ko ay photo, boo ko waa santé ak organisation yi fi nekk yu social yi, jublu ci ñooñu di leen dimbali ay ndimbal yoo xam ni dana féexal seen xol, ndax gàllankoor yi addina yi mën a wàññeeku ci ñoom. Jërë ngeen jëf, yéen am naa yaakaar ci yéen, looloo tax ma musal leen loolu. Dese nan yeneen i programme nag, waaye yéen ñiy jar ngeen a àndal. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum. Kon sëñ bi nga ñaanal nu.
منك يا الله. رضاك يا رافع دارين مرتبتي بلا انقفال.